Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Junne kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay te naan leen mbégte la saa su ne ànd ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Chaque samedi nii lay demee, très chers téléspectateurs et fidèles internautes aussi, je dirais, ndax waxtu bi bu jotee rek yéen ñëpp da ngeen di gàññ ci internet bi, ba tax na lépp loo xamante ne dañ koy def rek à travers sunu ay plateformes, via vos téléphones wala seen ay ordinateurs, da ngeen di ñu seetaan en direct. Ba tax na saa yoo leen ñu yónnee message, ñuy am mbégte di leen di ko liiral, parce que comme nuñ koy waxee, seetu bi la te dañu bëgg ku ci nekk gis ci boppam ci biir émission bi. Naka noonu tamit mbokku téléspectateur yi nga xamante ne dañuy safoo ci waxtu bi rek toog jàkkaarloog ñun dañuy seetaan, ñi nekk ci marché yi, ñi nekk ci seen ay place, ñi nekk ci seen ay bërëbu liggéeyukaay, comme ci mun ci doon, foo mun ci nekk, ñi ngi laan da jàbb loxo di leen nuyu, di la jox sa wàccuwaay te naan la mbégte la ànd ak yéen. Comme niñ koy defee nag, wax naa leen ko, chaque samedi dinañ def xeetu mbeeraay, tegal leen ay clip yu amul fenn, dinañ waxtaane léeg-léeg ak ay artistes yoo xamante ne dinañ leen dalal ci kanam, dinañ recevoir Karbala. Xam ngeen ni moom fi mu ne ni xew bu mu dugg ba rukk fa rek, aawa yeeg ñaareeli, ku ci nekk rek di nga gis sa bopp ci li nga xamante ne moom lay wax. Ndax comme li may naan rek, musique ak tëgg lu mu neex neex, bu fekkee ne la nga cay wax taasu ba amul sens rek, loolu du safe. Te moom lu muy wax am na fu mu koy teg te da koy teg ci temps. Naka noonu tamit Tarba Mbay, sunu joom jooju nga xamante ne jéeri ngoone Maalobe Samba, bu ma juumulee bu ñëwee dinañu wax ndax noonu la, moom tamit incha Allah dina teew ci plateau bi. Waaye comme ni ma koy defee chaque samedi, du ma wéet. Dafa am ñoo xamante ne ñooy nekk ci prison yi, am ñoo xamante ne ñooy docteurs yi, dafa am ku leen di jagleel nuyoon, ndax dañ ko soxal ba tax na saa yi waxtu bi jotee, bu nuyoo boobu jotee rek, moom laa koy jox, Dërëm yaay. Waaye tey nag Dërëm dama koy imposer mu jóg taxaw, dama ko naan jàpp loxo mu ñëw taxaw nuyoo. Tey taxaw nañuy def. Allez la belle, nii laa bëgg nga def nii tuuti. Allez la belle, nga ñëw defaat nii tuuti, nga taxaw nag.
Waaw, di ma Déggal li.
rek nuyoo. Tey nag gis ngeen Dërëm, Dërëm nee naa leen tey moom du dërëm.
Tey moom dama dellu booy, ah waaw, gis nga dama dellu booy.
Yow tubay da la jàpp.
Mado tooñkat la. Am mbégte kontaan te jàkkaarloog sénégalais yi ni ñu ko daan defee saa su ne. Jaw fara ma jaw xoor yoro jaw booli mbocc nee nañ taar day nuroog rafet, ndax li nekk ci kanam gi rek mooy feeñ ci xol bi. Li nga bëggal sa nawle rek, li nga bëggal sa bopp rek moom nga bëggal sa nawle. Ma am mbégte contentement nuyu Sénégal gépp, rawatina kilifa aada ak kilifa diina, nuyu Sénégal gépp gépp gépp, rawatina suñu kilifa yi kër gi Mado. Niñ koy waxee saa su ne rek.
Kilifa kër gi nga tudd.
Kilifa kër gi.
Xam nga kan nañuy teg tey nuyoo bi ci loxo kan nañ koy teg? Waxal tonton Jean, nuyoo bi yëpp nañ ko ci teg.
Waaw, parce que moom tubaarkalla.
Bu ñu bëggee nuyu Youssou, nuyu Ndiaga, nuyu Buuba, xam nga kan nañ koy yóbbante?
Tonton Jean.
Ayca.
Ak Kamu Seck sama séeri, ndax ñooy suñuy doyen.
Man tey tonton Jean rek laa gis.
Tonton Jean comme Kamu da nga koy kii.
Non, mi ngi ci biir, mais nuyoo Kamu sax dañ koy jox tonton Jean.
Parce que Kamu sama chéri la, moo tax lu ma def rek dugal ko ci, ndax bi may yéeg si fii, bi may door a dugg TFM.
Dëgg la.
Moo ma gis rek ni ma chéri koko, ma leen ma naan ko chéri koko. Moo tax tey buñ ko tegee nuyoo bi ci Kamu ak tonton Jean, ñëpp dinañ ci jot, ndax ñoom ñooy suñuy mag, ñoo ñuy ñaanal saa su ne. Bala ñoo taxaw fii di wax, tonton Jean dinañu léemu.
Gis nga.
Tonton Kamu léemuñu. Ne ñu dee leen takk geen, def leen solo nii, tubaarkàlla macha Allah. Ñu daal di nuyu ñëpp rek, daal di wax ni nag li may wax rek, ñi ci prison yi ñu ngi xaar nuyoo.
Ñu ngi xaar sa
di leen wax ne ñu ngi bokk ak yéen natt boobu nga xamante ni Yàlla moo leen ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggi ba ngeen dellu si waat suñu activité. Ñu duggati ci hôpital yi. Bu ñu duggee ci hôpital yi, ñi yaram yi nage nage ña nga fa, te ñu ci nekk dañuy seetaan télé. Di leen wax ne Yàlla na Yàlla saafaral leen, tubaarkàlla macha Allah, ba ñu dellu si waat ci ñu. Di nuyu képp koo xam ne kullu rek yaa ngi may seetaan. Ma jaw fara ma jaw xool yoro jaw mbóoj.
Waaw.
Ah, defe naa ne tey fii dina yëngu, ndax maa ngi seen une grande homme de valeur, maa ngi seen ndaanaan boo xamante ne dafa galère su aar.
Waaw.
Muy Karbala.
Waaye doon xale Taxu koo ñàkk jom.
mu yaru mu baax. Dafa am, xam nga lan
Xale gi mu doon ca la jom di ëppee.
Lu gën a jafe ci artiste moo ko dal.
Waaw.
Du xam démb fakastal tey.
Dëgg la.
Te bu la nga xam Karbala nitam xewle.
Aussi.
Dana la woyal, yëkkati alalam mayel la, Taxawu la comme ni muy taxawee rakka ndey. Man mii, saa yu may anniversaire.
Waaw.
Karbala fu mu mën a jële ji gâteau, dana ko gàddu indi ko.
Kooku
ndax daf maa jàppee doomu baay, ma jàppee ko doomu ndey, tamay ndeyam di magam di léppam ci biir Parcelles.
Kon ba tey di nga ko wax mu yeb ma, maanaam tey dama bëgg mu waajal dara. Tey maanaam buñ ma doon takk tey rek.
Waaw.
Karbala ku mel ni Mado, ak ni mu toll ci réew mi rek.
Muy defee.
Ak ni ma ko gisee moom nu muy defee aawa yeeg ñaareel yi di rukk ba gaay yi di defante. Tey moom bu doon dugal yaayam ji Mado, Karbala naka la
Karbala acca léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Na metti, amul xaar, amul noyyi, na metti, na dugg, na dugg.
Macha Allah, dërëm dafa bëgg lu neex.
Comme nga xam ne kuy dóor a man kuy saa du ko waaj ndax da koo mën maîtrise. Xam nga lu mu lay wax?
Waaw.
Jaw farama jaw xoor yoro jaw Ak kuy dugg ñu naan jaw faraay dugg, waay kuy dugg ma doo jaway dugg ci jamono.
mbooli mbooj.
Loolu la nuyoo te bu soobee Yàlla dina ñëw.
Nee naa leen gis nga dañuy invité ay artistes rek, waaye artiste plein moom itam mi ngi nii toog. Wax naa leen jigéen day bare casquette, surtout ay animateur u Télévision Futurs Médias. Gis ngeen ko, moo tax dërëm foo ko woo rek tubaar fakàlla mu xumbal plateau bi ànd ak moom. Daf may neex ndax li ma leen di wax rek, li nekk ci biir xolam la ñuy jox, ba tax na ñun tamit moom lañ leen di jox. Te xam naa ne seen biir kër di ngeen kontaan. Di jël nuyoo bi nag di ko beral tey ajaratu Naar Caam, borom jom jooju nga xamante ne fee nekk fekk neex a fekk Suisse, waaye neex a fekk fi nga xamante ne aussi moom moo di Mamel. Nee naa ko pale baa ngay pandang ca Mamel, waaye bi liggéey jotee da nga liggéey ba pare nag jël ko tijjil ko xale yi. Donc école boobu ñu tuddee Saaliha, xale yi dafa jàng bu baax a baax. Kon yow itam ñi ngi lay nuyu ci li ngay participer ci yokkute xale yi ci réew mi. Li ñuy def rek tout de suite, ñu def benn vidéo. Vidéo bu njëkk bi nag dama koy may équipe technique.
Jaar nañ ko.
Ndax dama amoon sama benn càmmin bu ma namoon.
Nga gis ko.
Miinal ma boppam ba muy moom. Mu jékki saay feral ma. Moom waroon na ma feral.
Andi fi alxatiir.
Ah, indi fi alxatiir.
Alxatiir.
War na def lool.
Alxatiir.
Indi fi alxatiir, mu di ma mugal, di ma def yu métti. Xam nga nettaleegu ma la ko. Waaye xaas Malick, samedi bi passé bi nga demee ak mercredi ci laa fa jot a jeex jeex ni sax jotuma régime. Waaye macha Allah dina ci may ki nga xamante ne aussi moom moo di Papa Laay, sama doomu bopp Karim, moom itam ak ki nga xamante ne moom moo di toog toog daa bëggoon ma may ko soxna, waaye nee naa ko yow fi mu ne nii damay bàyyiwaat ba ci kanam rek. Mais vidéo bi may njëkki teg ak téléspectateurs yi, internautes yi, bokk leen ko tey avec l'équipe technique bi nga xamante ne ñoom nañu fas yéene àndal fii ak ñuy dalal sunu ay ndaanaan. Waxoon naa leen ko, sunu doom ji tubar fakàlla Karbala mi ngi teew ci jom ji, ci mun way wi tubar fakàlla, sama catu laa mi nag sama xaala xëy na ci kanam lay doon. Ñu dem seetaani vidéo bi ñëwaat.
Na neex.
Ma mbaa man géntuma dëgg laam de.
Doo am nga gan ba am nga añam retour dërëm am nga gan ba am nga añam. Ah Mado, yaa ngi may dégg, am nga gan ba am nga añam, may ma retour. Ah Mado, yaa ngi may dégg, am nga gan ba am nga añam. Ah dërëm, yaa ngi may dégg, am nga gan ba am nga añ. Ah xoolal fu gan ba yendu añ, fu mu fanaan reer, tëdd ba du jafe. Man lekkuma naanuma, tasu dongu mooy sama liggéey. Am nga gan ba am nga añam añam añam. Ah dërëm, sama doomu bàyyi, am nga gan dërëm ba am nga añam. Ah Sénégal, yéen a ngi may dégg, am nga gan ba am nga añam. Ah bilaay dërëm, sama yaay ji, am nga gan Mado ba am nga añam. Ah Mado, yaa ngi may dégg, am nga gan Mado ba am nga añam. Ah Mado, fu gan ba yendu añ, fu mu fanaan reer, tëdd ba du jafe. Man lekkuma naanuma, tasu dongu mooy sama liggéey. Am nga gan ba am nga añam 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 añam. Ras diim ñu dellu rasati diim bu sëriñ si di bàcc ndongo yi raas diim. Ah Mado, Mado, sama yaay ji, dégg li ma wax. Raas diim ñu dellu rasati diim. Billaay bu sëriñ si di bàcc ndongo yi raas diim. Ah waaw.
Gërëm kenn du si jële surtout ma talent. Man Karbala damay tasu ay téere, dara du ko dindi. Damay wax lu saf, damay def lu neex. Yàlla ko dogal fi àdduna la. Bu kenn jéem a namm kenn, ndax ñoo ngi fi ras dem ñu dellu rasati diim. Bilaay bu sëriñ si di bàcc noo ngay raasi diim. Ah waaw. Kanam marul ka bëgg a naan ci marul. Xam nga kanam ba dem kenn mësu koo gis moo mara naan. Ah waaw. Mado kanam marul ka bëgg a naan ci marul. Xam nga kanam ba dem kenn mësu koo gis moo mara naan. Waaw waaw. Mado ba yëg la muy rat ku ko yaakaar doo mandi soow ñey wa jur na soow ba baawaan jaljalil waay xoolal yaa di ci kumba boo takkoon njaboot ji dem bala fa yaa di ci kumba nama jaljalil waay kanal marul ko bëgg a naan te marul. Xam nga ka naan ba dem kenn musu koo gis moo maral naan. Waaw. Ah. Mado yóbbante ko dikk kay laa la fa ca ja ñore bokk dikk tol da taxunta yemu dagga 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 ngeen néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ku ne xam ne que la mën dagga dul nangu jéem ba fi xool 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 ba fi borom nday ju liggéey ku ko laal jël defet jéem jéem ba fi. Ah waaw. Yaa ngi may dégg jéem ba fi xool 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 ba fi borom nday ju liggéey ku ko lal jël defet jéem jéem ba fi. Ah waaw. Dukku dukku jaga bax ca bax ci réew mi gas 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 ganaar la ñaxi mbaam ñàkk dafa ñàkk a wax looloo waral sëriñu ndere ku sa réer yi baay dugg bi tey doo dara xaral banti loo ba xoolal ku wékki ñoowaan ñoowaan daga yaakaar feex lu ba fajar fu sa junni nekk soxla la yëgul ab dagga sa baay ñu duru waxewee dëgg junni jam junni kimi junni ñama ñama junni ku si tàccu ma may la junni ku si sa xol la doo dee. Eh bu ma kenn awu si sabari deleen ma nokkos ma di ko dégg mën naa awu sama bopp yow la Karbala ne ko xoolal dinaa la wayal ba mu neex lu ma si guubee gar ko yaa ma ko jaral yaay samba yedda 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 ak baba yadde ak baba raja yaay la dëgër caa dëgër tasaare naa fii sa fajar ne ko isa jëy fatin pendak ma ñaay lu sukaabe ngune jëy demel fa njóg demel ba ca law demel samba yaaya faal xoolal bato ba dafa sere armée ba taxaw mam Bamba ñàkk jéeg niwul fa ma jëm ak fu nu ma jëmee Sëriñ Bamba gore ma doo xoolal fallu awa busu barami si ngàdd gi das la beru Madu Basiru Faatu Mudu Mamur mu dalaa benn daan ñun murit am nañu ndam la jullit Mado ñoo màggal si corona am nañu ndam la jullit bakk ba dikk na am alal am faloo Google ba ñu ko amee ba tey ba tey ñun namuñu dara. Ah waaw. Ki may bëgg a jiin sàppali mbokkum yaayu Karbala jom ja daa bari si sa ngaari jarmeew doom ju dimbali ndayam doom ju sagalal ndayam faaw ma koy woyal sàppali nga juddu ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëfe li nga jëfe bu jaay na soow jaay na meew xëy sàmm te amu saa dara sàppali jala picc ba jaayi picc xëy tekki te arsalu de ne ko wiri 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 jari jari ndare sàppali wax leen sàppali Kunda takkal ma ji Cata Kunda away sa yaay bokk ndeyu càmbaa bekk sagal ndeyam cata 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 Kunda bokk teral ndeyam bokk sagal ndeyam. Cata yaa ngi may seen, yaa ngi may xool la bal la waxoon tafaatin yaa ngi may seen. Cata Kunda cata Cata Kunda mi may woyal moo ma solal doon du teral ndeyam bokku ndeyu càmbaabel jom ja daa bari. Borom nii nii waas càmbaabel ay waay borom nii nii waas borom nii nii waas bokku ndeyu Karbala borom nii nii waas donc dimbali ndeyam borom États-Unis bokku yaayu Karbala jom ja daa bari ku càmba ba jaral na nga tàccu man sama jaam.
Waa lii lan la yow Karbala?
Macha Allah, ci nuyoo rek ci ngeen di xamante ne ndaanaan bu ñëwee rek nga xam ne ndaanaan ñëw na. Te waxoon naa leen ko, Télévision Futurs Médias, képp koo xamante ne ndaanaan nga ak ci loo munti yëngu, incha Allah dinañ la teg ci li nga xamante ne moom moo di ci plateau bile. Waaye comme ni mu ko waxee, juddoo fu mu juddoo, màggee fu mu màggee, yaroo fu mu yaroo, waaye bi liggéey jotee itam ci réew mi la ko def, te tax na ba fu mu romb rek ñu ràññee ko ci tubaar fakàlla. Te loolee lan moo koy mayee? Jom, fulla, fayda, gëm sa bopp ak personnalité. Te nangoo liggéey nag, comme ni ma koy waxee, ndax nee naa leen taasu yi bare na, waaye taasukat yi itam bare na, waaye booy taasu tamit na nga xam bu baax la ngay wax, te booy wax dara ñu xam ne dina dugg ci biir nopp, ñu xam ne dëgg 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 kii buy wax amaana moom li muy wax nii boo jaaxlewul sax sikk sàkk di nga ne xanaa ay raba ko koy dee, ndax ni mu koy waxee avec aisance, macha Allah. Moo tax dërëm yaay tey kontaan nañu ci invité de haut de gamme bi nga xamante ne indil ñu ko muy Karbala, doon xale waaye xale bu am personnalité.
Dëgg la.
Am na lu mu wax de, mu ne murid yi ñun noonu yi dafa neex.
Ñu ngi ko riimee.
Da ca dem
Mënatoo ko, mënoo ko. Tubaarkàlla macha Allah, nee nañu booy dawal mbege sax dangaa ñaan Yàlla jël pay.
Dëgg la.
Tey Karbala tubaarkàlla macha Allah amul tànk ginnaaw. Xale bu am fulla, am jom, xam lu muy def, mbappat nag ci aar.
Mën ci xale.
muy sama rakk Parcelles, Géejawaay, Pikine, foo mën a dem ci Sénégal, képp kuy lang langoo woowoo Karbala, sa lang day géey.
Dëgg.
Parce que xale bi da ko teg ci temps ak heure, da leen jox son yu doy sëkk, parole yu leer yu wér ak ambiance bu mat sëkk. Xam lu tax Mado? Fii nii duñ fi teg ku dul ndaanaan.
Dëgg la.
Te dama tànn ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Bërki démb fan yëpp da ngeen may toppaloo ndaanaan yi, kan moo poñe instant yi banlieue bi, ma indi leen ki ko poñe, mu ngi nii.
Dëgg la.
Fan yëpp kuy xew ngénte, ceet, mariage te woowoo ko, yaa ngi bàyyi sa loxo. Mu nekk nag xale bu mën li muy def, xam li muy def, nekk nag le parolier, parce que nee nañ su dul wey ku dul way thème, doo woy actualité, sa woy des na. Te Karbala li muy woy boo ko dégloo dana la jëriñ njëriñ, diñ ci xel, diñ ci xelo. Mado Jaw Fara ma jaw, xam nga lu ma koy ñaanal? Gudd fan.
Amiin.
Parce que nee nañ doomu ñay kenn du ko ñaanal Nga gudd fan lañ koy ñaan.
Rëy. Wallaay dëgg la.
Karbala, bu dee sa métier mi doom ju set wecc laa, jàmm rek nga ci am, ndax dafa ànd ak samay rakk ba muy tuut ba léegi. Te Karbala du changé, du soppeeku.
Ndeysaan.
Te nit jamono jiñ toll kàkkatar yi dafa bari.
Dëgg la.
Nit da lay teg loxo ba nga ni am bës nga jàkkaarloo moom mel ni gisoo ko.
Ñaanal ko.
Karbala loolu daw la.
Dëgg la, beewu.
Ñi nga àndaloon bi ngay raam ba tey bi nga taxawee ñoom nga àndal.
Ci Valeur.
Loolu laa la nawee. Muy valeur yoo xamante ni lu ñu xale yi artistes yi war a def la.
Mooy yi ma doon wax sànq. Macha Allah.
Billaahi wallaahi, parce que moom ji bi bu ma limoon sax dama fi fanaan.
Bu ko keneen def koy def Comme ni ma koy waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, nee naa leen daanaan nañu dalal.
Mais
Te comme niñ ko tàmm waxee, autorail bu jibee day corné, moo tax bu mu corné xamal ngeen ni dëgg-dëgg ndaanaan ñëw na. Ba tax na nag man sax balaa ma koy bàyyi mu présenté, wax ñu kan mooy Karbala, fan la jóge, naka la mbapatee, parce que ni ñu gëstoo ci wéewu béy, comme ni mu ne doon xale, tax na mu mbapat ba solo egg fii tey. Ba tax bërëb bu mu taxaw wala ku mu taxawal rek, man li ma ko njëkk a bëgg laaj balaa sax présentation bi, dërëm, xanaa moom xale yi dañ koy topp, moo tax saa yu taxawee ci géew bu leen di laaj ñuy tontu, affaire bi day yomb par aisance wala day répété?
gisoo ni mu def ak caat barki démb.
Parce que loolu man daf ma yéem, ndax xew bi ma mujjee gis bu Karbala waxee xale ba tontu ñu pelloo ko, loolu bu ci répétition amul ma xamante ne kon xale yi topp nañ ko nag ci TikTok bi.
Dina la jaaxal. Ndaanaan.
Dalal ak jàmm ci plateau bi.
Karbala.
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñ ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy. Ndax man awma ku dul sëriñ Babacar Sy.
Oh, borom fa.
Awma ku dul Sigi Fagay Demba mi si jawaar bakka rek dara maar aram loo maam Kumba Caam bëgguma pend ak paate pend xaar Yàlla sa bopp coor. Man bàyyi sëriñ Mansour maami soxna Asi rek laa bëgg.
Man lépp lu ma am Serigne Babacar Sy la.
Dëgg la.
Su may génn Serigne Babacar Sy laay génnee.
Ndeysaan.
Su may dugg Serigne Babacar Sy laay dugg see.
Waaw.
Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax.
Macha Allah.
Du nuyu waa Parcelle 1 ba 26.
Dégg loolu.
Du nuyu àdduna, du nuyu Sénégal. Ah, di nuyu sama xarit yi ma àndal.
Ndeysaan.
Di leen nuyu tamit parce que tamit fii ku dul ndaanaan doo fi toog.
Dëgg la.
Ndax émission bi yaakaar naa ne Sénégal gépp ngi toog di xaar Karbala, di xaar Mado, di xaar Dërëm. Seen liggéey rafet si télé bi, macha Allah.
Ndeysaan.
Ku ne xam ne ni TFM ñëw fi du ay caaxaan.
Dëgg la.
Mën nga doon artiste bu mag sax bëgg fee ñëw mu tëla.
Waaw.
Ndax télé bi ay caaxaan doxalu ko.
Dëgg la.
Kon maa ngi leen di gërëm si invitation bi.
Macha Allah, ñu ngi kontaan. Waaye balaa dara, Karbala, xanaa yow léegi da ngeen def astuce boo leen waree dem maanaam ci xew, ci événement, ni ngeen di sañsee yii style yi ngeen di sol. Xoolal tey sa ay lunettes, def sa collier, mais li nga sañse loolu dafa mel ni léegi da ngeen ko imposer képp koo xamante ne day tëgg. Te bu njëkk da nga doon gis booy yi bu ñu demee sax yow mi leen di recevoir sax sa xel du dal ndax ni ñuy solo. Mais léegi yéen xoolal style bi.
Mais xam nga ku si nekk rek ak ni nga yoroo.
Dëgg la.
Ma ni civilisé mooy lépp. Set mooy lépp. Jub mooy lépp. Gis nga tey si tey ñu woo la si programme. Dafa neex nga dem fa.
Correct.
Waaw, correct dafa baax si doomu aadama.
Dëgg la.
Man damay sol lu rafet, damay xeeñ lu neex, te man damaa jub daal. Te it xale yi léegi lu ko yàq mooy nañu bàyyi si ñaaw yi ñu nekkee. Aar bi ñu nekk nii, doon bongo maan taxul nga doon ñaari tur. Doon bongo maan ah taxul nga tilim. Doon bongo maan taxul nga set nga sal tilim. Bongo maan day civilisé. Bongo maan day set.
Dëgg la.
Boo nekkul bongo maan sax da nga war a civilisé.
Maa la wax li.
Gis naa ay mécaniciens yoo xam bu ñu wàccee bu ñu la nee kii mécanicien la doo ko gëm.
Doo ko gëm, ba ci ay
Wala rawatina nga doon bongo maan. Man nii laa mel, nii lañ ma xamee.
Bëgg
Damaa style, gis nga nii rek laa mel, set, civilisé, bëgg sama bopp. Bongo maan day set, du ma jënd ak kenn di xeeñ nettitu wala may xeeñ mbaxalu Saloum. Barke Sëriñ Ba, ñiy toog si bureau, ñiy toog si bureau yi, lu ñuy sol moom laay sol.
Ndaw xet. Moo feeñ na moom.
Macha Allah.
Man kay fi mu ne nii maa ngi mel ni ku war a dem ci benn bureau wala mel ni ku war a def sa réception.
Mais lépp rek ginnaaw Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Babacar Sy.
Ndax nga sañse. Ndeysaan.
Man ba ma ànd ak moom ba tey, barke Alxuraanul Karim, awma tànk ginnaaw, damay avancé rek.
Léeg-léeg nga ne jàkk photo bi waxtaan ak moom mu tontu la.
Li may doon xale xale xale, xam naa Sëriñ Babacar Sy lu ma defaral.
Oh. Est-ce que
Man Sëriñ Babacar Sy daa am fu ma jëlee, am fu ma yóbbu. Ba ma xamee góor si ba tey, jël ay photom taf ko sama saal. Boobu ba léegi ay yokkute, su may génn moom laay génnaale, su may dugg moom laay duggaale.
Moo tax
Damay dem ne ko góor gi maa ngi dem, su ma ñëwee ne ko góor gi agsi naa. Moo tax damay nelaw ba yandoor, damay yeew si jàmm. Kon lépp Serigne Babacar Sy.
Macha Allah, kooku mooy Karbala ba tey rek, xale bi nga xamante ni télé soppiw ko, succès soppiw ko. Ni ma ko xamee woon bu muy tuut ba tey noonu lay continuer. Nekk Parcelle nag di jëf lu baax ci ay nawleem. Comme Karbala, li la Mado wax rek laay dellu si. Karbala, xale yi nga xamante ne da nga leen di fekk seen xew, parole yi ñu lay delloo da nga koy répété wala xale yi ñoo la bëgg maîtriser ba loo wax ñu waxaat?
Billaahi.
Xale yi am na ñoo xam ne léeg-léeg da ngay dem gis ko maîtriser. Koo xam ne da nga koy wax rek day mel ni doomu géwél. Xam nga léegi TikTok moo yàq nit ñi. Léegi da ngay doxantu TikTok gis ko am xew ne la Karbala damaa bëgg nga waxal ma.
Da ngay wax.
Parce que léegi awa yeeg ñaareel yi dañuy lëkkante.
ak ñetteel yi.
Moo tax surtout maa ñaareel yi noonu lañ sobee.
Aussi.
Ñaareel yi dañ naan la Karbala.
Fan yee de awa yee tiitaloon ñaareel yi, waaye dafa mel ni ñaareel yi ñu ngi ñëwaat.
Ñaareel yi kay ñëwaat nañ.
Ah, baax na.
Ñetteel yi nag boo fàttee ñetteel yi faa boo wàccee
Parce que léegi ah ñetteel yi samay xarit lañ. Sama benn xarit Fa Bintu maa koy nuyuwaale si ah sama Waaw, mooy caat.
ndeysaan. Mooy caat.
Dégg loolu.
Waaw, ku tamit ñetteel bu baax la.
Matar Diop.
Seydi Matar Diop, madame Diop.
Man tamit dama bëgg
Seydi Moussa Diop Barki Démo Ndiaye maa ngi koy xewal.
Barki démb la la waxoon.
Waaw.
Ma ni ko baa yaa ngi sóoraale ni xale yi tey de dañuy guerre.
Waaw.
Mu ne ma Karbala inaf. Maa yore armée bi.
Loolu xaw na ma rek.
Maay Iran.
Waaw.
Lëkkaloog Poutine. Xale bu si jéggi sama frontière ma missile sax.
Seydi Matar Diop.
La
Ba pare ni la Seydi Matar Diop.
Mais loolu leen ma ci ñamal tuuti lii dafa neex.
Seydi Matar Diop.
Neel jaaw bu la kenn piis.
Nan la xool sa kaw.
Waaw, nañ ko xool sa kaw.
Def duo boobu.
Matar bëggul lëndëm.
Waaw.
Xam nga tey si ku mel ni Karbala.
Waaw.
Rek.
Ah, nga am sa xew nga woo ko.
Waaw.
Dama lay jël si ruq. Comme Mado ni nga jongomaa nii.
Waaw.
Macha Allah, xam nga benn jeg du nelaw.
Aussi.
Nañu waxante dëgg.
Maa la wax li.
Yow mii foo dem jeg du nelaw.
Ah, maa la wax li.
Foo taxaw jeg du nelaw.
Maa la wax li.
Tey mën naa la tiim. Ah, waxal la lu baax.
Ndeysaan.
Waxal la loo xam ni carrément doo ko mës a dégg fenn.
Dëgg la.
Ma ne la Mado, sa jëkkër est-ce que yow la aimé?
Waaw.
Nga ne ma Assane.
Ah, man la aimé.
Karbala.
Waaw.
Man sama jëkkër.
Man la
Man la bëgg. Man la choisir. Keneen ku si bootu ma rendi.
Ah.
Nañu tàllal ba caaka njaay.
Waaw.
Xam nga tey loolu yombul si bongo maan yi. Moo tax man dama naan e xoolal Baye Njaay.
Babacar.
Mado, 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 Mado. Ana Mado? Wax leen jongama moo noppal ndayam ba ngay jongama booba silisé amul. Yaa ngi may dégg? Jongama moo noppal ndayam Mado ba ngay jongama boobu silisé amul. Ah waaw, sàccal sarax wunde si sa bopp, sa yaay liggéey lii. Ana Mado, ku sa yaay mënunu yaayam. Mado ba sa baay mënunu baayam. Xoolal nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Bul jaay na soo jaay na meew, xëy sax te amoo sa dara. Jala picc ba dem jaayi picc, xëy tekki te am sa lu ne. Bakkal xale bu riisi nii, jongama nii ne du ma ko woyal. Ah doo topp kaa, xol ba daa rafet, xale yi lay duulal ñëpp nga teral, doo topp kaa. Waaw, dinaa la wayal ba mu neex, lu ma si góobe gar ko, yaa ma ko jaral. Yaay démb, yaay tey, yaay barki démb, yaay gannaaw suba, loo fekke faj ko, xamalu la woote baalu la waxul. Yaay samba yada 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 ak baaba yada ak baaba rajax, yaay la dëggee taa dëgge tasaare naa fii sa fajar nekk xolal maa xew si jamono, may filin pàcc yëngal jamono, defar jamono, moom la nga xamee gannaaw karbaala bongo wëngal duulete. Lu tax ñu lay tee? Dama ni Youssou Ndour nii la Yàlla def, dama mën si bii boor, mën sa bee boor. Goto goto yàqul juru bay, xam nga ni ndaanaan. Gasal sa pax, ma gas sama pax, ñu ànd daje. Su ma amee jama ñu séddoo, yaa ma ko jaral. Yaay gar mi, yaay bete bete, ajaratu jaal mbay boko. Kuy tasu bàyyil, kuy bëgg a tasu bàyyil, ku dem bay tasu gis kar balaa taxaw di nga ne pat. Mado may jëri ngune malo be samba kuli ma sa séegi ndaa jëri ngoone mbay. Xolal ma fali kumba nak sama maam dinaa ko way. Mado sëtum géwél moo mënta siis kër famille la juddoo, waaye baax yaay baax baay baax si sa bopp moo ma ko gënal. Mado ay fon du ay foo te ndaanaan du nag si ndaa la balim fes taxul fa sa raw fasa nga sa kanam, ku la séntu sa gannaaw ma dem xala des yaa nga sa kanam. Mado dinaa la wayal doom ju dimbali ndeyam, aboo juddu aboo tar aboo daray maye saaxu man machine ba day riir doole jaa bari bu leen di sonal biir sax njaw du mel ni lem. Mado joojo fajul joojo nger bu yàgg la, waaye joojo faj na joojo tay fii la ko fajee. Nga mën sa nit, xam sa nit, bëgg sa nit, doo war sa nit. Nit nite dafa amul garab. Ah Mado dikk na ki may bëgg a jiiñ Ismaïla Sarr, Ndar la juddoo, Ndar lay dellu, mooy sa kër maam. Ismaïla Sarr Ndar la juddoo, Ndar lay dellu, mooy sa kër maam. Ah Mado ki may bëgg a jiiñ Ismaïla Sarr, doomu Ndar Ndar bi, doom ju teral ndeyam, nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Bàkk leen ko Ndar laa jëm, bàkk leen ma Ndar laa jëm, bàkk leen ma Ndar laa jëm. Ki may bëgg a jiiñ Ismaïla Sarr, doom ju teral ndeyam, nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Ismaïla Sarr daf may teral, Ismaïla Sarr daf may sagal, Ismaïla Sarr moo may yàgg a teral. Nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Ndar la juddoo, Ndar lay dellu, mooy sa kër maam. Ismaïla Sarr Ndar nga juddoo, Ndar ngay dellu, mooy sa kër maam. Ismaïla Sarr yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, ray bu du romb. Ismaïla ray bu du romb réew.
Sarr yaa mokkal, yaa maîtrisé. Ismaïla doo toppandoo, doo copier, Yàlla ki lay teral. Ismaïla Sarr, way wax leen Ismaïla Sarr, way bakk leen Ismaïla Sarr. Ma taasu ko Ismaïla Sarr, ma taasu ko doomu ndar ndar bi, ma taasu ko Ismaïla Sarr, ma taasu ko doomu ndar ndar bi, ma taasu ko Ismaïla, taasu ko Sarr, ma taasu ko. Est-ce que ma taasu ko, ma taasu ko Ismaïla, yaa mën, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale. Roy du niroog piir, roy du niroog piir, roy du niroog piir. Yaa mokkal, yaa maîtrisé. Ismaïla doo toppandoo, doo copier, Yàllaay ki lay teral. E sukki, way wax leen sukki. Sukki dikk na, ki may bëgg a ji sama donateur, koo koy sukki, doom ju teral ndeyam, nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Ki may bëgg a ji takkal sukki, xale bu sagal ndeyam. Ah, sukki baax na, sukki gore na, dëkk dimbali ndeyam, doom ju sagal ndeyam. Way bàkkal Xasan, ee ñu wayal Xasan. Ah, Xasan sama way la, Xasan, way wayal Xasan. Ah, Omar Diouf, Diouf a ñoxo bay ki tere ndeyam, wayal Omar Diouf, bàkkal Omar Diouf. Ahmed Lamine, bàkk leen ko Ahmed Lamine, bàkk leen ko Ahmed Lamine, bàkk leen ko Ahmed Lamine. Ki may bëgg a jiw kookoy Ahmed Lamine, borom États-Unis, nga juddu ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe li nga jëfe. Abo si si, ça c'est comme ça. Karbala mooy yëngal, waxal kaay Karbala. E ku mën, e ku mën, e ku mën, ku mënul, ku mën te bee dërëm maa ko mën di ko def. Xoolal Wally Seck nee na ay musique bongo ay taasu Karbala, ku lamb yaa tey, ku lamb yaa tey, digguma dara, ku lamb yaa tey, digguma dara, ku lamb yaa tey, aw leen mu riir, ku lamb yaa tey. Ne ko yaay na sa xel dal, ab yambaru jëlu ba sëyu mag wuyu, na sa xel dal. Ne ko yaay na sa xel dal, ab yambaru jëlu ba sëyu mag wuyu, na sa xel dal. Ma bàkk ko, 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 ma bàkk ko. Est-ce que ma bàkk ko? Ablaye, ki may bëgg a jiw, ki may bëgg a jiw mooy Assane Fall. Fall bu Yàlla faale, Global Textile, doom ju teral ndeyam, mooy siiri awa, doom ju teral ndeyam, nga juddu ni nga juddoo, màgg ni nga màgg, jëfe li nga jëfe. Maa ko taasu woon dërëm, maa ko taasu woon, maa ko taasu woon, maa ko taasu woon, léegi maa ko taasu waat. Vraiment maa ni jekku fii jekke bi ba dugg si sama jeeg bi nga xam ni matoo jeeg. Vraiment jeeg yi dañuy jeegantu, jeeg baa ngi. Raba bi sos Ko taasu woon vraiment, ma ko taasu woon vraiment, ma ko taasu waat vraiment. Maa ni jeeg bu fii jejegu ba dugg si sama jeeg bi di nga xam ni ma too jeeg vraiment. Jeeg ji dañuy jeegantu, jeeg baa ngi. Dama bëgg a taasu vraiment. Jeeg bu ñemee jawbe ak Casamance, loo ko lebal mu fay. Jeeg bu ñemee frigo ak potu ndaa, loo ko lebal du fay. Xoolal luy mbott si nawet, ku ko bëgg a tàcc sa tool dina booy. Jeeg bu fi xewle, tëjal ma sa kanam ma yéen ndoog yow. Waaye jeeg bu fi xewle, tëjal ma sa kanam ma yëngu ko, dinaa ko wa yàlla ba mu neex moo ma ko jaral. Nga mën sa nit, xam sa nit, bëgg sa nit, doo war sa nit, ne ko séntu asamaan jarta buuxante. Xoolal fu waay taxaw di nga gis, jërul xuloo ba di sa xeex. Nañu wàññi kaay lii dafa ñaaw. Bakk yéen taalibe Serigne Babacar bi sigi fa ngay dëmba mi si jawar ba kara kara maar arum lu ma ko ba ca bëgguma benn pate pate xar yàlla sa bopp coo bàyyi Serigne Mansour maami soxna Aasi borom sa maam nee na Serigne Babacar ko ne woon su ma rusul woon sama baay ku ma woos si photo dama lay xam nga nitu yàlla akum Serigne dafa bokk.
En tout cas, téléspectateurs yi, comme ni ngeen di ko laajee rek, nee naa leen noonu nañ leen di ko joxee. Ba tax na bu casting def émission wala sax indi leen ay artistes, dañ koy def comme ni ngeen ko bëggee. Nee naa leen la nouvelle génération des artistes du Sénégal, je pense que ñoom tey fu ñu taxaw rek dinañ ne gongo, ndax xam ngeen ni kii ma gis nii, macha Allah, c'est un artiste multitalent, ndax gis ngeen bi taasu jotee taasu na. Ah, Man dama jombi fi mu ne nii. Bi rëkk jotee rëkk na, bi fecc jotee fecc na, macha Allah. Mu nekk xale boo xamante ne comme ni ma ko waxee, jéeri ngoone maalobe Samba Kulima ci Sengi Ndaat.
Xam nga lu ko waral?
Waaw, lu waral loolu?
Jàng bu moxee rek sonal borom.
Dëgg la.
Te orchestre bi ñëwul, dara ñëwul.
Ah.
Dañ na ko ba
lii day am orchestre nii.
Barke Serigne Babacar Sy, dama am programme. Xale yi ñu ngi foofu toog ji ma xaar.
Ndeysaan.
Ma ne lu mënta ñàkk faaw mu am.
Dëgg la.
Fii su ma fi doon ñëw, dama bëgg ngeen tegal ma orchestre.
Yow kañ dañ koy
Ma teg sama clavier, teg sama waykat, teg lépp loo xam ni rek. Barke Serigne Babacar Sy, ma dëbbal leen ko ba mu mokk. Barki démb ni ma ko defee si télé bele spécial tabax si. Noonu laa ko bëggee defee ko fii.
Incha Allah.
Te boobaa du ngeen ko réccu.
Dëgg la.
Ndax ki ko mën di ko def bokkut ak ki koy jéem.
Dëgg la.
Te maa ko mën di ko def.
Macha Allah.
Te man Yàlla daf maa boole ay nit yu baax.
Ndeysaan.
Yàlla boole na ma ak dërëm mi.
Dërëm yaay.
Mu nekk sama yaay ju baax.
Dëgg la, ku la bëgg te yéene.
Ba may dugg këram, dafa am baat bu ma wax. Boobu ba may dem dama doon dox. Inter 16 ak jàmmalaay. May dem bay jël Jakarta. Kon su ma demee bay gaare oto si buntu kër gi.
Ndeysaan.
Kon moom liggéey na ko. Mu nekk nit koo xam ne xeebul kenn.
Dëgg la.
Mu am benn wax ju ma wax. Ne ma Karbala kaay, ma ñëw, mu ne ma xale bi ñu naan Papa Ndaw. Kooku tamit na ko nit ñi bàyyi xel. Moo may aw, sama waykat la.
Dëgg la.
Xale bu mën a way la.
Ndeysaan.
Parcelle kenn dàq ko fa way. Banlieue kenn dàq ko si way. Papa Ndaw, Ndaw Saane Aram Faxa. Moom tamit bëgg naa mu ñëw fii teg orchestre am, parce que xale bu mën a way, xale bu mën a way a ngi noonu. Cata ko teel a dugg.
Kuy ndaanaan di nga fi jaar.
Wallaahi.
Incha Allah. Te wane xale yee ñu tax a toog, ndax Youssou Ndour bu mu toogee dafa ne nañu yaatal.
Kon nag yéen Dëgg la.
Bu muy tijji télé bi, tijji ko pour n'importe quoi wala tijji ko pour moom. Saa yu ko namee toog ci way, déedéet. Li muy def ci aar wi def na ko ba noppi.
Loolu wane na ko Parce que yéen a ma wane.
Yéen a ko moom.
Man su ma ñi ñi xamee télé bi desee bokk.
Yéen a ko
Parce que fii laa njëkk a ñëw si télé.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Muy suñu yaay ji Amina Poté.
Dëgg la.
Moo fi njëkk a teg.
Chéri Malick Naar.
Chéri Malick Naar.
Ñamal leen ko tuuti dara.
Barki Alxuraanu Karim.
gëj nañ ko gis moom itam sunu waa ji.
Amina awala kenn du ko yeb, awalay doon. Amina Poté kor Malick Naar, awala kenn du ko yeb, awalay doon. Ah, Amina yaay awa, yaay dañu jëkkër kay ko ñu jox la sa cadeau. Poté yaa koy fóot, yaa koy passé, kaa xalangu si. Amina xëcc nga ko ba mu tel. Amina sa jëkkër xiifulu marul, waaye raxas nga say bool booloo sombi man koo naan. Poté jigéen bu dee sëy day làbbi biir bi wane, du jàppalu ay, du jàppalu njiit ajanaay këram. Poté sëyal sama jigéen te sakku sa ngërëmu jëkkër. Bakkal jigéen ñaa ngi rawanteeg fi ak borom bi, loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, doo teg si loxo. Malick Naar nee na ku ñu ko takk lu bëgg ko, yow mii la bëgg. Amina Poté, Serigne Malick Naar, borom États-Unis, doom ju teral ndeyam, doom ju sagal ndeyam, nga juddu ni nga juddoo, màgg ni nga bëgg, jëfe li nga jëfe. Amina surtout asamaan jar ko buuxante fu waay taxaw di nga gis, jarul xuloo ba di sa xeex, ñu wàññi gaa yi, lii dafa ñaaw. Amina li ma lay waal wayu démb la, mooma yàgg a teral, yàgg maa sagal. Siri Malick Naar, doom ju dimbali ndeyam. Siri Malick Naar, doom ju sagal ndeyam. Siri Malick Naar, doom ju teral ndeyam. Amina lu mu mel Yàlla la.
Waaw waaw.
Jéem ba fi xool.
Waaw waaw.
Xool xool ba fi. Amina ku ko laal jël defet, jéem jéem ba fi. Looy ragal si sabu noonu? Amina Yàlla la bind, moo bind noonu la. Looy ragal si sabu noonu? Ah, awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay sunu awa, yaay sunu yaay, awa yaay. Ki may bëgg a jiw.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Xam ngeen ni lu mel ni mënta ñàkk, tubaar fakàlla. Donc Amina, foo munti nekk, ñu ngi ko doon jéem a joindre, dugal ko ci émission bi, mais malheureusement jotuñu ko. Mais en tout cas mbégte la mel ne ni mi ngi fi. Mariama moom itam, cette grande artiste mi nga xamante ne mi ngi nekk ci théâtre boobu rek nga xamante ne moom mooy pas Fasema, waaw, Fasema la rek, moom mooy yaayu sunu doom jooju rek nga xamante ne day defante gorom bi, soxna Mariama comédienne, ñi ngi koy nuyu. Samira moom itam nekk ci télévision Futurs Médias.
Maa ngi lay wax lu garaaw, Samira.
Waaw.
Sama xarit bu mag a mag.
Mi ngi lay seetaan en direct, nee na ma nuyul ma sama xarit bi.
Barki Serigne Babacar Sy. Du dugg, bëggul TikTok, du si dugg lu bëri.
Wallaay.
Du yéeg live fu kenn, mosul yéeg live fu kenn.
Dëgg la.
Sama live la njëkk yéeg. ne ma Karbala, man dama laa bëgg.
Wallaay, ndax bëgg la. Samira.
Mu bëggoon na ma booleeg yow.
Wa dëgg la.
Li ma la wax ni lu yàgg Wallaahi.
Tey la ko Yàlla dogal. Gis nga.
Ku baax a baax ngi ni Samira. barki Serigne Babacar, ñàkk ki ñaan, di jël xaalisam di ma si teral.
Ñàkk ki ñaan.
Di ma fekk may toog, mu ne ma Karbala, maa la envoyé lii, jëndal.
Gis nga, baax def na ko tubaar fakàlla bi dàmp jote itam dafa dàmp, ndax bee passé dama woo yaayam.
Waaw.
Waaye xam nga fan la ma jaaxalee rek, tooñ gi mu mën. Waaw, Hadj Malick, xam naa sa appel mi ngi dugg, tooñ rek la mën. Waaye moom itam mi ngi lay seetaan, nee na ma nuyul ma sama xarit bi Bichette. Yéen ñëpp ñi ngi leen di seetaan. Chérif Dia bu télévision Futurs Médias, Mariam moom moo nekk ci Radisson espace enfant di fa lijjanti. Li ñuy def rek, ñu wax la dërëm. Ñu waajal tàggatoog suñu doom ji, dafa am xew, ndax wax naa leen amaat na beneen daanaan bu war a ñëw, mais dañuy organiser waat nga ñëw ak sa orchestre. Foofu laa lay bàyyi. Gis nga foofu, xam nga lan lay doon ci yow? Phase test, xam nga pour lan?
Waaw.
Soirée yoo xamante ne dama bëgg nga rukk ko fii.
Waaw.
Nit yi di
parce que fan yii concours bongo bañ ma fa tegee.
Waaw.
Doo defe naa 17 personnes la ñu woon, xaw ma 18.
Dégg nga.
Ñu jël ma def ma première fee.
Waaw.
Ñu jël ne ma yaa jël pays en attendant.
Dégg nga lii.
Bongo d'or bi.
Ba léegi sax dañ koy.
Ba léegi gars yi.
Kii moo jël
Final bi le 3 la si Youssou Ndour, ñu ngi ci de.
Waaw. Kon nag boobu maa jëloon pay.
Waaw.
Ba man maa man
Yaa jëlaat pay ba pare, yaa ñëw tëggaat fi ba fees.
Final bi le 3 janvier la fële ca Arena. Ñu ngi ci de.
Yow da nga joxe lu rëy, information de taille.
Dégg lu ma la wax. Barki Dembo Ndiaye la ñu waroon woote waat.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ci, ñu ngi def démarche yi pour ñu dajalewaat leen Karbala.
Macha Allah.
Ñu ñëw fii final bi. Arena lay doon, mooy bongo door bi nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ci doon dox. Moom mii defe naa ni moo ci tegoon tànk ko ñu xale yi. Moo tax tey ñu indiwaat ko Karbala. Nee nañ nag sax yóbbante maire Bousso Ndiaye moo yóbbante ci yow ngërëm ak sant. Ajaratu Bousso Ndiaye yaay faa.
Woo na ma léegi.
Nee na naa la santal Karbala, gërëmal la ko, ndax gis na ni nga taxawee doomam, gis nga ni nga ko jàppee. Di nuyu li ki nga xamante tamit mooy Soda Laay, Soda Gueye Laay fële ca Cambérène, Laay Alassane ak Seyni. Ah, genn golo gudd na, waaye loo ci laal borom yëg ko. Ajaratu Bousso Ndiaye sant na la, gërëm na la. Karbala, bu ñu jógee ci loolu dañ lay laaj projet yi foo ci toll ak noo ci kii.
Fi mu ne nii kañ dañ koy tënk Dafa am lu muy waajal.
parce que dafa am lu muy waajal.
Waaw, mu wax ko.
Léegi dama bëggoon mu wax ci.
Ba pare mu ñëwaat nag, parce que bëgguma ñu tas lépp tey te dafa am événement.
Waaw.
Ay ca Karbala.
Ambiance bee métti rek waaye.
Le 30 décembre mooy suma jour anniversaire, si laa judd. Waaw, léegi dama koy féete nag.
Nga neex.
Ah.
Décembre ku ci juddu da ngay neex.
Te maa ngi waaj nag, maa ngi waaj sama yëfi bopp. Xale yi nañu xaar singalu Karbala léegi nii.
Waaw.
Nañu xaar ay duo Karbala, nañu xaar ay leneen ak leneen si Karbala.
Ay surprise daal.
Waaw, ay surprise doo xam ne lépp surprise la, kenn du wax. Waaw, léegi nag damay gërëm lenn rek. Mooy Fallou mi, xale bi. Mooy Fallou, waaw. Clavier kat la, mais day tëgg. Abdoulaye.
Clavier kat la, kii sabar lii.
Billaay.
Daa dégg.
Xale bu baax la.
Xale yi ay ngeen de.
Di gërëm Ablaye, mais Ablaye kii tamit sama doom la. Kii man ak moom ba ma commencé bongo ba tey, barke Serigne Babacar, moom lay àndal. Kii mooy Youssou Ndiaye, kii nag mooy borom yaraa xal, dafa xew comme man. Dafa xew comme man.
Déggal loolu mu yore tama.
Di gërëm tamit Lamp Bongo.
Ah, Lamp.
Kii sama doom la. Di gërëm Mbay bu Karbala, ah, Khadim Fall, di gërëm Mbacke ñaa, di gërëm Mbay Waali, di gërëm waa Yaama Tooñ. Léegi nag damay gërëm waa TikTok.
Dëgg la.
Ku si mel ni Sàppali. Sàppali sama xarit la. Sàppali sama nit la. Sàppali daf may teral, di ma yóbbu fu ne, di ma may lu nekk. Barki Demba Ndiaye ba may jënd oto da see def xaalisam. Barki Serigne Babacar. Di gërëm l'international Ismaïla Sarr. Nit ku baax la, di ko ñaanal Yàlla Ismaïla Sarr mu àggali carrière am si jàmm. Yàlla na ko Yàlla musal si cat ak musiba ak balaa, mu àggali si carrière am ak jàmm. Di gërëm Omar Diouf. Di gërëm Xasan, di gërëm Mouhamed Gaye. Ah, di gërëm Jatakunda. Moom moo ma jëndal tey li ma sol. Waaw, Jatakunda awa mooy sa yaay, mooy borom Italie.
Macha
Maa ngi koy gërëm ba pare di gërëm sama xarit yi may àndal.
Fii ak ngay gërëm, indi ma sol sa lunette yi, wane waane say lunette, say lunette. Yow koy eggalil gërëm bi rek. Ñu tegal ma ngeen kaleel ma benn son wu tar ba Waaw, dama ko bëgg a Kan moo la ko jox?
Lunette yi tamit, lunette yi. Bamba moo ma ko jox. Bamba.
Bamba, jox ma ma essayer la, man it ma xool ndax lunette yi jàpp na ma.
Lunette yi bu la jàppee.
Bamba mii lu ko dal dama koy.
bu la Léegi xam nga
dina ma wutal yu ma jàpp.
Non, yii ngay jël.
Non, duma ko laal. Yow da ngay dem événement.
Serigne Babacar Si da nga koy jël.
Duma ko laal, duma ko laal.
Lunette yi fii laa koy wàcc ndax Bamba su ma demee léegi daf may joxaat verre.
Waaye
waaw, di gërëm Kalasaan boutique tamit, maa koy gërëm bu baax. Waaw, di gërëm Xasan. Xasan sama xarit la, mooy borom TikTok Xasan.
Ay waay.
Di gërëm tamit ku si mel ni Suki, maa koy gërëm, Aïssa Diallo. Diallo Jéeri Aïssa Diallo bu baax a baax, borom Mbuur. Di gërëm Thiam Babel, sama xarit la. Thiam Babel borom États-Unis, kooku sama xarit la.
Dëgg la.
Nit ñi nag ñu ngi ñuy jéem a jaxase.
Mënuluñ leen dara.
Waaw, mais Thiam Babel moom su ma bàyyee man du ma ko bàyyi.
Bu ko bàyyi de.
Thiam Babel, di gërëm Mam Bousso. Mam Bousso tamit sama jigéen ku baax la. Di gërëm sama jabar ji Aïssatou. Waaw.
Ah, marié.
Waaye gisoo ay
Yow foog nga ñëw, yow foog nga ñëw toog ñu wax lu bare. Mais lii dafa rafet.
Wàcc naa ko.
Daa ngi dem Ay waay bébé.
Non, da nga koy jël. Serigne Babacar da nga koy jël.
Est-ce que ay waay. Yal na la Yàlla bette léegi xéewal ay milliards bu soobee rabbi. Fi mu ne nii yong bu daanu ci yow rek nga jënd ci ba di ci maye.
Yàlla baax na.
Barki Serigne Fall.
Jërëjëf, kontaan naa.
Ayca, barki Serigne Babacar itam. Merci beaucoup. Kon gis ngeen ko, un jeune boo xamante ne boole ci am yar, macha Allah, et pétri de talent comme ni ma leen ko waxee woon. Waaye li ñuy def rek, nee naa leen Télévision Futurs Médias saa su ne rek dañ leen di tegal ay yëf yu macha Allah. Li ñuy def rek tout de suite ñu tegal leen benn clip bu Tarba Mbaye. Nee naa leen xale boobu tamit war naa mën a ne bu ñëwee fii borom liggéeyu ndey, borom mën naa ne bu naa borom dootoo ko defati. Moom la ñu fas yéene dalal. Ñu teg benn vidéo le temps ñu koy permettre mu installé, ñu continuer émission bi ndax xam naa ni tey à la demande générale sànq ba tey nit ñaa ngi koy laajte.
Daa mel ni sax am na koy woote. Tawa.
Borom mën naa ne borom liggéeyu ndey, comme ni ma koy waxee, nee naa leen moom saa yu génnee gën. Mu nekk kenn koo xamante ne macha Allah dafa jékki saay rek éclore comme une fleur. Gis ngeen ko, waaye bu mu génnee ba tey mu nekk ci li ñuy naan ascension. Macha Allah, sama catu làmmiñ ak sama xaala xii na kan, ndax ni ma leen ko waxee, saa yu génnee gën. Xale bi nga xamante ne dafa gëm boppam, dem ca Europe woote, gars yi wuyu si ko. Fii nga xamante ne moom moo di Sénégal tamit, bu rukkee ñëpp xam ne ndaanaan kulli fadrin ñëw na. Tey boo tuddee Wally, boo tuddee Youssou Ndour, boo tuddee mag ñi fi nekk, di nga tudd ci wet bi ki nga xamante ne moom moo di Tarba Mbaye. Li ma ci gën a neex nag, donte baayam waykat bu mag la, ràññeeku na, waaye fexe na ba gëm boppam, wane boppam, wane talawam, ba tey Sénégal yëpp apprécier ko, rawatina le monde entier. Kon moom nañu dalal tey ci plateau bi. Dërëm, ñu bàyyi ko nga dalal ko.
Doomu mbott ndox du ko rey.
Dëgg la.
Moustapha Mbaye mooy sama baay rek, doy na ndaanaan. Samsu Mbaye laa bokkal baay, doy na ndaanaan. Tubaarkàlla, doomi ndaanaan bu rëkkee rek, nuyoom rek ak sàllar ñi ko ngay xam ne doomu ndaanaan pire lañu dalal, te sénégalais yi bëgg ko lool. Yal na Yàlla wéral baat bi, Yàlla saxal la fi, ndax mu jëwoo puso bi mu réer.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, Tarba. Ñu lay dalal.
Ah, macha Allah, maa ngi kontaan bu baax a baax ci sama ñaari xarit yi ma jàkkaarloo tey.
Wallaay ndeysaan.
Muy Mado, di sunu jigéen, di sunu xarit, baax lool.
Dëgg la.
Bëgg ñëpp te ñëpp ko bëgg, macha Allah. Dërëm moom dama ko namoon.
Wallaay.
Sama jigéen bu baax bu yàgg ma bëgg. Ah, baax lool. Vraiment tey maa ngi kontaan di leen seet si. À travers la TFM may nuyu sama xarit yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi. Fépp fu soppe Tarba Mbaye nekk rek, maa ngi la fay fekk di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nekk ci lalu hôpital yi. Di leen ñaanal wér, ñi nga xamante ni TFM la ñuy toog di ko seetaan, mu leen di wétali.
Aussi.
Ñi nga xamante ni caabi daf leen féete ginnaaw, ñu nekk ci prison yi, Yàlla dafa leen jàmm. À travers la TFM may nuyu sama xarit, sama mag Badara Gadiaga. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura ak liberté.
Amiin waay.
Sama mag, sama xarit, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Sénégal ak le monde entier. Fépp fu doomu aadama nekk rek di bëggee Tarba Mbaye, maa ngi la fay fekk di la jox sa wàccuwaay.
Macha Allah, ñu duppeeku nag le Baye Fall de la musique sénégalaise léegi, tubaab fakàlla Tarba, mu nekk xale bu am jom. Di la remercier aussi ci sarbal bi nga sargal ki nga xamante ne moom moo di Badara Gadiaga, bokk je dis ci télévision Futurs Médias, sañ naa ko wax, waaye day sunu frère. Loolu day wane benn qualité déjà bu nekk ci yow, muy kóllëre, te loolu dafa am solo, te d'habitude dañ koy gis wala ñàkk ko gis ci ñëpp ñoo xamante ne daanaka ay artistes nañu. Ñu ngi ko doon wax tey. Lan moo waral loolee, nit ki nekk ci xat-xat, yow nga nekk ci li ngay dem, waaye teewul yaa ngi delluwaat ci ginnaaw di ko fàttali?
Waaw, parce que Badara moom sunu frère la, sunu mag la, sunu xarit la. Parce que li ñu boole ñun ak moom du sax politique. Moom daf ñoo yar, ñu dëkk Grand Dakar. Ñu juddoo ci kanamam, yaroo ci kanamam, màggee ci kanamam. Xam nga, xam ko ci mbaax. Mu bëgg ñu, magoo ñu, di ñu jàppale ci lépp lu ñu mën a nekk.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag c'est très normal bu nekkee ci ay moment yi nii, fu ñu mën a toog rek ñu koy bàyyi xel ak di ko wane que ni ñu ngi ci ginnaawam, di ko ñaanal. Di ko ñaanal Yàlla génne ko ci xat-xat yu mu nekk.
Amiin.
Defal ko jàmm ak sutura, defal ko njabootam yépp. Moom sunu mag la.
Ndeysaan.
Moom c'est mon grand frère de sang.
Macha Allah, grand frère de sang. Donc à travers moom ñu ngi nuyu képp koo xamante ne ma nga fa, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggi leen nattu bi te génnee leen léegi, ku ci nekk rek nga dox ci li nga xamante ne moom moo di sa aajo bopp.
Suñu mag bu baax koo xamante ni daf ma bëgg moom. Xam nga ñun dañuy faral rek di maas noonu gi.
Dëgg la.
Mais ku ñu tudd, ku fa ne rek, saa yu ñee ñu nekk foofu rek, xamal ne yaa ngi ci biir. Parce que buñ tuddee day doy waar.
Ak ñooñu mën a seetaan.
Mais ñoom ñëpp la ñu xam.
Wallaay.
Amul kuñ fa nekk ci biir foofu rek te xamuñu la, muy jigéen ñi, muy góor ñi.
Wallaahi.
Parce que suñuy soppee nga fa. Ñu bëgg lool, ñun tam ñu bëgg leen. Ñu ngi leen di soutenir, di ànd ak ñoom ci nattu boobu. Badara nit ku baax, ma xam ko moom maxu suba teel. Ñu yàgg ñoo teral. Bëgg jeune artistes yi ndaw ndawaan yi nga xam ne sama genre gi di dox. Dañ daan yëkkati duñu jox ñuy faj suñu soxla. Comme Badara, ñu ngi ànd ak yow nattu boobu. Ba lu Yàlla def rek nga xam ne ñun foofu moo gën dee. Lu am lu Yàlla bind ci jëw nit nag, nit mënu ci dara.
Waaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla teggi la foofu ba nga delluwaat ci say activité
bopp. Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, mbokku téléspectateur yaa ngi ball nànk rek. Tarba tey dafa ñëw pour ñamal leen tuuti rek. Dina leen wax fan lay faral di nekk, mais du ñàkk bés tamit dina ñëw teg fi nag lépp li nga xamante ne soxla nañ ko, def benn en live en direct, parce que gars yi namm nañ la te soxla nañ ko, borom super royal du noonu.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Ku ne xam na ni ñu ngi préparé sunu anniversaire.
Incha Allah.
Le 6 décembre au Grand Théâtre.
Lu tax nga choisir décembre? Décembre nga judd wala yow waa septembre nga wala décembre?
Non, waa septembre la. Waa septembre la, mais xam nga Xam nga événement.
Sama jumeau. Waaw.
Anniversaire groupe bi la.
Ok.
Lu may def chaque année la.
Ndeysaan.
Te ku ne xam na ni mois de septembre day nekk ci nawet. Te du neex a organiser. Moo tax ñu indi ko décembre. Di def anniversaire bi le 6 décembre ba pare di présenter waale sunu album bi ñu génnee, Harmonie en live. Le 6 décembre, samedi bii di ñëw bi stop, incha Allah. Au Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Di ci woo waa adduna bi yëpp.
Dëgg la.
Di ci ànd ak la TFM nga xamante ne sunuy xarit lañu, sunuy mbokk lañu. Baax loolu, lépp lu ñu nekk ñu ànd ci ñun, incha Allah, di jox ñëpp rendez-vous, incha Allah.
Incha Allah.
Le 6 décembre au Grand Théâtre.
Le 6 décembre au Grand Théâtre.
Le 6 Décembre du yomb de. Tarba Mbaye rek, xale Grand Dakar, Médina, Gueule Tapée, Fass. War a woote foofu ca Grand Théâtre. Loolu du yomb ndax xale yëpp a ngi koy waaj, ndax décembre bi dafa war a yëngu. Muy doomi ndaanaan nag. Ndax saa yu njollee mbaar mu fa ñu xam fa mu ko jëlee ak fa mu koy teg ak fa mu war a dégg. Du way mukk ñu ne ndax lii comme Karba le parolier. Tarba ngay woy tem di woy actualité. Tarba xewle le 6 di woo Sénégal yëpp. Xam nga ni ñëpp pare nañ ba pare, dañuy déglu seen tur Mado Jaw Farama.
Incha Allah, li ñuy def rek, mbokku téléspectateurs yi, le temps ñuy ñëw eggali waxtaan bi ak moom, ñu tëgal leen une page de pub, ñëwaat ci plateau bi. À tout de suite.
Ndeysaan, ndaw lu rëy. Dëgg la. Yéen a ko doon xaar, ñii namm ko, ñii dem ba di ko gént, ñii dem ba di saraxu ngir loolu am. Waaw waay, bis ba yegg si la. Lu yegg si ñu ni Alaaji Mansour ànd ak ki nga xam mooy garmi, ànd ak peex, woote guddi gu rëy. Guddi gu lu mu tudd? Guddi reetaan. Fan lay amee? Fii ci cosaan.
Maa dëgg-dëgg abbu nag ci kàddu Youssou Ndour. Abdu ko mu bi ci Fouta gañ siri mi ci Gambie al Demba Ndiaye mi ci Nioro.
Ndeysaan.
Mu ne woon bés a ngi ci bés.
Waaw.
Faw bés bi yegsi. Bés bi nag dëgg-dëgg yegsi na nag fii ci cosaan. Le 29 novembre. Ñu fas yéene woote nag, woo soppe yi, woo xarit yi, woo am di jàmm yi. Ñu tàbbi nag dëgg-dëgg bégalante ci guddi reetaan gi ne.
Peex. Waaye ban heure la nit ñi war a ñëw?
Dëgg la, El Hadj Mansour Mbaye.
Waaw.
Du ma toog ci der di jëw yàpp.
Waaw.
Na ngeen bàkk jàmbaar yi ndax yaa fuus yi mën a góorgóorlu. Loo bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. Loo dégg ñu naan genn gaa ngi nee bopp ba sëratul. Fii ci cosaan le 29 novembre à partir de 19 heures. Ku yéex doo am place. Di ci woo nag jàmbaar yi, ndaanaan yi, képp koo xam ne mës nañu laa bégloo, ñun ñett, El Hadj Mansour mu ngi lay woo, Garme ngi lay woo, mën peex ngi lay woo, ak képp koo xam ne dañu koy imité rek, incha Allah rabbi ñu ngi la ca woo guddeeg reetaan googu.
Waaye damay ñëw waay, man El Hadj Diouf, damay le 29 procès bu ma mës a wax, procès bu ma mës a plaidé, le 29 nag benn procès laa am, benn laay plaidé, fii laa koy plaidé, dossier yi xew ci réew mi, actualité, Me El Hadj Diouf fii, Me El Hadj Diouf fii, le 29 fii ci cosaan, fii laa koy waxee.
Hee, barki borom Tuubaa Mbàkke, damay ñëw kay. Ah, aw lëfa nga war a xew, fan lay xewee ak fan lay amee ak fan lañ koy defee? Le 29 novembre fii ci cosaan, ñu dekkal cosaan. Le 29 novembre, mën Mbaye Ngoné Fall, ku ci ñëw ma wax la sa cosaan, barki borom Tuubaa Mbàkke.
Ak fi réew mi toll ci xat-xat, jafe-jafe, ci ay mandat dépôt, xale yi woote pour ñu reetaan. Maa ngi ciy woo patriote yëpp, di ci woo waa Ndiaga Ñaaw aussi, di ci woo Marie Khone Faye, di ci woo Absa, di ci woo ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko ak tout l'ensemble du gouvernement. Ñu ñëw le 29 pour ñu reetaan, divertir. Reetaan lu am solo la parce que c'est la thérapie. Même di ci woo Madiambal Diagne mu ñëw seetaan. Xanaa bu ñu defee li dina ñëw.
Képp koo xam ne ñu ngi la doon imité, lu am solo, dañu la ci rendre hommage.
Dëgg la.
Waaw waay, waaj leen ko. Ñëw leen, ndax bu bis boobaa.
Waaw.
Te sax sa dëgg dëgg. Ñi nar a ñëw bari na de.
Ah oui.
Kii ma seen du ñëw.
Macha Allah, gis ngeen événement bi la dernière fois bi ñu jàllee Télévision Futurs Médias, ku ci nekk ngi woote. Moo tax profito leen ngeen ñëw jël li nga xamante ne moom moo di seen ay ticket. Nee naa leen ku ñëw fii ci Cosaan, incha Allah di nga mën a am ci ticket yi, ndax ñoom nee naa leen ñoom ñooy docteurs yi faj maladie. Ah, ce sont les médecins du cœur, ndax képp ko amee tiis wala nga amee stress, boo toogee jàkkaarloog ñoom rek, macha Allah, da ngay fàtte lépp loo xamante ne naqar la. Kon ordonnance yaa ngi fi tege, junne junni nga wecceeku ko 10 000 ci VIP bi. Ngeen ñëw en direct, ñu fas yéene leen bégal, parce que ce sera vraiment benn événement bu ñu nar a sargal mag yu baax ñi ci réew mi, te ñoom itam dañ leen war a sargal, jàppale leen. Macha Allah, ni ñuy def tamit, maa ngi nuyu Tanta depuis Paris, moom itam mi ngi ñuy seetaan. Kon xam ngeen ne Télévision Futurs Médias ñëpp a koy seetaan, ba tax na moom itam mi ngi naan nuyul ma Tarba Mbaye, ku ñu ku ko sopp la. Kañ lay ñëw? Xam naa mi ngi waaj. Comme ni ñu koy waxee rek, ñun dañ leen di tànnal ñi ngeen bëgg, moo tax ñu indil leen ko. Tubaar fakàlla, léegi ñu ngi teg benn vidéo boo xamante ne mooy mën naa ne nga woyaat fi way joo xamante ne da nga woyoon yaay yi yëngal réew mi. Tarba, inspiration bi naka ngay toogee di xalaat ba yi ngay génnee nga koy génnee nii?
Waaw, liggéey rek, lépp liggéey la. Ak chaque jour di xool lan mooy jox Sénégalais yi plaisir nga ciy nekk. Muy liggéey. Ñuy sant Yàlla nag, lépp dañ koy delloo ci loxo Yàlla, nga xamante ni ku mën moo la jàppale. Xam nga lu waay def rek mu jàll, Yàllaa ci teg loxoom.
Effectivement.
Ñun ñu ngi liggéey, mais Yàlla mi ngi ciy teg loxoom ba lépp lu ñu def rek mu dugg ci xolu Sénégalais yi. Lépp lu ñu def mu neex ñëpp. Loolu nag dañ ciy sant
Parce que tey bu ñu def misaal, yow dëgg la, sa papa nañu njëkk xam ci way mi mu yàgg ci, mais yow bi nga génnee yàggul, dama ne da nga jékki say rek mel ni benn biddéew bu fenq, macha Allah, mais nga ñëw nit yi di la gën a sopp, di la gën a sopp, nga mel ni tey nee naa la bu ñu tudd ci ténor yu mag yi ci réew mi, ci waykat yi, Tarba yow yaa ngi ci biir.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek bu baax a baax ak liggéey.
Kañ nga débuté?
Ndax seul le travail paye. Ñun ñu ngi débuté 2017.
Mais
ci lañ doog am single, xam nga.
C'est pas possible.
Ba léegi nag ñu ngi ci bay suñu waar. Am nañ fu ñu jógee, am fu ñu egsi, am fu ñu bëgg a dem.
Macha Allah.
Incha Allah di ñaan Yàlla rek eggale ñu. Te kàttanal ñu ba lépp yéene bu ñu am ñu mottali ko. Incha Allah.
Macha Allah, dërëm.
Tubaarkàlla, mu nekk ndaanaan. Ndax Mado nee nañu loo doonul taalibeem doo nekk sëriñam.
Dëgg la.
Te loo donn donn day boole jàng ak bëgg. Te Karba won na ni fansam yi moom bëgg na li muy def. Teg na ko ci place, ndax lépp lu mu teg ci kaw taabal ji rek, ñëpp ne est-ce que yal na Yàlla loolu foo nga bëgg a yegg yaa ko xam. Yal na la fa Yàlla eggal.
Amiin yaa rabbi.
Karba, ñu lay laaj projet yi. Fan nga ci toll ak single yi ñoom seen, ndax bii nga génne moom, bii nga génne nii yëngal na mag, yëngal na xale. Waaye doomi ndaanaan ndaanaan rek lay doon.
Projet yaa ngi noonu, mën naa ne bi mi ngi noonu.
Wallaay mën naa ne.
C'est disponible sur YouTube.
Ndeysaan.
Na ko demis gars yi dem déglu ko te streamer ko. Sénégal yi ñu ngi ciy bàllu garaaw, di ci sañse lu garaaw, macha Allah, di ci kontaan bu baax a baax. Projet yi moom
feeling bi nga koy defee ñoom seen.
Waaw, dëgg neexul. Gis nga projet yi moom ci lañ nekk ci kawam. Muy incha Allah le 6 décembre.
Incha anniversaire.
Instant bi moom loolu moo nekk sunu kanam, anniversaire bi au Grand Théâtre.
Incha Allah.
Incha Allah war nañoo dem tamit Valence.
Nga fas yéene cee sargal kan?
Valence le 27, incha Allah le 27 décembre. War nañoo dem Valence di fa jox rendez-vous waa Espagne yëpp, incha Allah rabbi. Ñu xaar ñu Valence ak surprise yu tàng jër.
Dégg loolu.
Bu soobee Yàlla, mais le 6 décembre moom, rendez-vous bi Grand Théâtre la. Soobee Yàlla ñu ciy sargal nag sama jigéen, sama xarit.
Dëgg la.
Ah, Mbay Ali Kumba Jogo Maay jëri ngoone Maalaw be Samba.
Ku li ma ci sengi
Ku li ma ci sengi ndaat ma faale kumba ndaama ba tax ba lay dégg fukki balak ñaar ni tuy.
Astu Mbay.
La grande diva.
Waaw, c'est une duchesse.
Macha Allah. Maa la wax loolu.
Waaw, kon ne dem léegi damay naan sax Astu Mbay mu yuusu maa jigéen.
Ma grande sœur de valeur.
Déggal loolu.
Xam nga Astou Mbaye, Grand Dakar, doomu Grand Dakar la.
Dëgg la. Mareetu añ yaayam el fenki.
Waaw, yaayam Mareetu añ baax lool.
Dëgg la.
Magam càmmiñam Dudu Mbay.
Dudu.
Di sama mag, di sama xarit.
Wallaay sama Dudu.
Yar ma ci Grand Dakar.
Ndeysaan.
Bëgg ma. Astu tamit xam loolu.
Dëgg la.
Macha Allah, di ma defal ay teraanga yu bëri.
Yaa ko moom.
Barki dem ba may dem Paris, ay teraanga yu bëri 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 la ma defal.
Yaa ko moom.
Yaayam ju baax ci yaa Mareetu yàqu si dara.
Wallaay dëgg la.
Moo tax le 6 ma ko ciy sargal. Incha Allah au Grand Théâtre. Loolu nag lépp dama koy jël teg ko ci loxo Mado, nga xamante ni yaa bëgg Astou Mbaye ba àdduna bi mu xam ko.
Dëgg la.
Nga Def nga ànd ak délégation bi ñëw toog, may wax asu lu baax.
Incha Allah.
Incha Allah, loolu moom seen bis la.
Sunu bés lay doon incha Allah. Te Jéeri Ngoone Maalo bi Samba, xam nga ni ku mu yebal di nga dem tubaar fakal la, moom du yebal kenn ngay tiit. Te comme da nga ko décidé sargal, wax nga ko léegi, da nga wax lu am solo, da nga ma ne Mado mare neew ma ko déedéet, dama koy sargal, ndax ku def lu baax da nga ko war a delloo lu baax, te loolu mooy valeur yu baax yi ma doon wax sànq. Mu nekk ci yow, da ngay gor, macha Allah. Kon li ñuy def rek, ñu tegaat beneen vidéo de Tarba. Ah, ñu yëngalaat tuuti.
Ci morceau bi laa woy Astou Mbaye.
Ci nga ko, mais kon xanaa du maa mën a tànn.
Non, yaa mën a tànn.
Hadj Malick, yaa fi ne, kon tegal ñu son bi, ñu rëkkataal suñu rakk ji tamit, Jéeri Ngoone Maalo bi Samba, di ko teg ci nuru turu ci loxo waajurum bu jigéen bi, Mariétu Agne Elfik, sunu yaay jooju moom itam nga xamante ne zéro faute. Jéeri Ngoone, yaa moom woy wi.
Ak ngaa baax, macha Allah, sama jabar. Man daal vraiment rëccuma li ma duggee ci yow.
Ah yow Cheikh, yaay sama kilifa.
Ndeysaan.
Dab sa bànneex ak sàkku sa ngërëm rek moo ma yitteel.
Macha Allah, aawo yeeg ñaareel yi daal, en tout cas ku ci nekk ngi xëccoo, waaye fan yee ne woon naa leen aawo yi ñoo moome woon vent, waaye mel na ni ñaareel yi tegaat nañ fi tànk. Ba tax na comme niñ koy waxee rek, képp koo xamante ne daal yaa ngi jël woy wi, may nañ la ko ngay aawo, ñaareel, ñetteel ak bu mu ci munti doon, ndax nee naa leen ñetteel itam, ah donc moom mooy xolu jëkkëram. Bu aawo nekkee aawo buuru këram, ñaareel nekk xaritu jëkkëram, ñetteel nekk xolu jëkkëram, ñeenteel ak juróomeel bi nag man loolu xaw ma ci dara fi mu ne nii. Ñooy tëj buntu ba daal, macha Allah, comme ni nga ko waxee. Mbége Faye moom itam bu Télévision Futurs Médias mi ngi lay seetaan, macha Allah, nee na ma namm naa dërëm yooyu. Mbëgge Faye mi ngi lay nuyu ak képp koo xamante ne daal mi ngi toog jàkkaarloog ñun. Samira, fàttewu ma aussi ki nga xamante ne moom moo di Fatou Ndiaye, sama magu bopp la, Tata F nañ koy duppee, nekk ca France, et sa petite princesse Maya, ma nièce d'amour, maa ngi leen di big up bu baax a baax. Démb ñu nga woon ca benn événement, tonton Gar mi nekkoon fa ak tonton Mapenda Seck, ñu yëngal fa. Biba moo nekkoon nag di ñu naan la caméra woman, Biba Diaw neex a fekk Bordeaux moom itam. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay, waaye du ma fàtte nee na Diaw yaayu Tayiru, comme ni ma koy waxee, chéri gaucher, sunu jëkkër jooju nga xamante ne dafa gën, macha Allah. Kon li ñuy def rek fàttaliwaat.
Waaw, ma nuyu Ami Ndaw mooy RFM. Ami Ndaw suñu collègue, moom it nee na mu ñuy seetaan, kontaan na ci sa sañse ak sama sañse. Ndaw saa ndeere bërëm Lukumaan baaxkat bi, di nuyu Ndeye Gueye chéri Tafa borom Suisse, yaay maam Cheikh foofu ca Suprême, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bi nga Njaay sama xaritu xol, Adja Faye borom Gambia, Thiané Khoule le jeune PDG, ñoo ne ñu ngi seetaan. Tarba nee na dañu invité woykatam borom Louga, sa message egsi na. Tarba kontaan na ci yow, mu ngi lay woon ak ci bisam bi. Waa Louga bàyyiwul kenn, nee na moom sa fans la, ma nga ca Louga loo. Thiané Khoula borom bu sa baali compagnie mu ngi Nee na mu ngi lay seetaan.
kooku baaxkat la. Woo nañ ko ci
maa ngi koy bëggee bu baax a baax, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Na ñëw mu bokk ci délégation bi te dem wuyu ji Tarba.
Waaw, dégg nga Thiané Khoule.
Thiané dafa baax, sama jigéen la.
Ku baax.
Ku baax la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Maa ngi koy woo le 6 incha Allah. Maa ngi koy invité Grand Théâtre le 6 incha Allah.
Ak Adja Faye borom Gambia, chéri Marème Diagne borom Amérique, ak ji asu sare wool gor soosu.
Waaw, dégg nga loolu.
Boo ko woowee mu fekk si la.
Loolu teg naa ko ci sa loxo, yaa leen di woo incha Allah.
Yaay wala ay jigéen ñëppay ñëw. Yow boo wootee réew mi fax, ndax li ngay woy ci temps heure nga ko teg. Boo njollee mbaar ma fa ñu xam ni deret du fen.
Ndeysaan.
Ah, wax dëgg tamit waroon nga ñu mën a ñamal dara nag tuuti nag.
Non, ñam ki gars yi le 6 rek. Yow li ma la war a ñamal.
Mais waa ji dafa yow, kon fi mu ne nii mun nañ xaar ne daal surprise yu bare dinañu Lépp ca foofu
Yow li ma la war a ñamal. xam naa ne yow ku bëgg lu la neex rek na la woyal Jéeri Ngoone.
Waaw, loolu de moom am na, waxal ca kaw.
Yow la 6 lu ma fooy Jéeri Ngoone yaa ko moom.
Jeex na tàkk incha Allah. En tout cas nii lay demee, mbokk téléspectateurs yi. Donc c'était un plaisir tegal leen émission bi. Nee naa leen tey nii nañ ko defee, indi leen ñaari ndaanaan ñu yëngal ba muy moom, ndax yéen mbokk téléspectateurs yi loolu ngeen di laaj bu ñu nee seetu bi, seetu askan bi, ngir ngeen gis seen bopp ci biir émission bi. Et je pense que tey macha Allah ku ci nekk gis na ci boppam, kontaan ngeen. Naka nga koy xamee, message yu bare yi ñuy jot, ndax nee naa leen en direct dañuy seetaan ci seen ay sunu ay plateforme lu mel ni YouTube direct wala TFM en direct. Message yi bare na loolu, gars yaa ngi commencé def drapeau le 6, le 6. Kon boog le 6 incha Allah ñu dem wuy ji ca Grand Théâtre. Heure bi ban heure lay doon?
À partir de 18 heures mooy ouverture des portes.
Waaw.
Spectacle nag day commencer 21 heures.
Ñu respecté heure.
Ku ne xam na ni Grand Théâtre du guddee jeex. Dañuy wax ñëpp ñu teel a dem ci salon yi. Teel a pare, teel a jàmb, teel a sañse.
Maa lay wax le.
20 heures fekk leen fa, 21 heures ñu ubbi rideau yi, tar ba commencé.
Jeex na tàkk.
Ndax 0 heure dafay jeex, nañ teel a ñëw.
Incha Allah.
Ndax dama répété 30 morceaux pour jox leen ko. Te bu ñu teelul ñëw, heure bi daf ñuy dog.
Macha Allah.
Na gars yi teel a ñëw à partir de 18 heures ñu ubbi porte yi, 19 heures mise en place, 20 heures, 21 heures pile spectacle bi commencé. Incha Allah di ci woo Sénégal ak le monde entier. Incha Allah.
Looy tàggoo?
Te signal kenn du ko rëkk.
Maa la wax loolu.
Ndax foo ko rëkkee dëgg jàmm.
Ma tuddee ko nag Youssou Dia. Youssou Ndakaaru. Doomu ndey padre docteur oto yi.
Ndeysaan.
Mon frère de valeur.
Aussi.
Youssou Diatta borom Ndakaaru, borom le monde entier. Sama waa ji borom le 6.
Ndeysaan.
Wal Maguette.
Maa la ko wax.
Fass Mbaaw mu ngi doon toog. Dem kat la de.
Max Max mi ngi ci biir incha Allah.
mu ngi doon toog.
Ay ca dërëm ñu tàggatoo donc macha Allah.
Mado, defe naa ne bis bi tey ala daw mel. Ndax danoo woon ñaari gaynde yoo xamante ni Sénégal dañ leen bëgg. Ku ci mel ni Karbala Bongo. Léegi la fi jógee rukk ko ba mu mokk. Ñu foog ne fa ngay yem jaw farama jaw xoor. Nga jàll ci ki nga xamante ni mooy Tarba. Moom it mu ñëw ak ay clip yu neex ñu rukk ko ba mu mokk. Yal na Yàlla laf cat.
Di jéggalu lépp loo xamante ne rek lu fi dëng ñun la, lu fi jub Yàlla suñu borom la. Di ñaan Yàlla kattanal ñu, bàyyi ñu fi ba ñu mën a ñëwaat def yenn émission yu gën a neex yi. Ma àndoon ak sama sang bi nga xam ne amul njëriñ, muy Maguette Ndiaye borom Fass Mbao. Sama sang la, sama doom nijaay la. Moo tax ma naan dafa bëgg programme, bëgg xew, mooy jëkk ci sa Tarba Diop, sa woote ba moo fay jiitu. Maguette Ndiaye di ci nuyuwaale Daba Ndiaye, samay doomi nijaay lañ, ndax nee nañ doomi nijaay mooy mbokk.
Wallaay mooy
bu amee di la jox, bu amul balaa nga yor. Di wax ni Anta ah Khady Ndiaye, Khady Jara, doomu nday Khady Ndiaye, nee na su ma ko tuddee damay tudd Khady Ndiaye.
Wax na dëgg.
Maguette Ndiaye doomu nday Khady Jara ak Papa Jara, maa ngi leen di nuyu, di wax ni nag nii laa àndee woon ak yéen tey ci samedi bi, ànd ak ki nga xamante ni complexe dërëm.
Waaw.
Moo defati kanam gi ba mu jaar yoon foofu ci Suprême.
Man de sañ bi bëgg naa nga wonaat ñu ko, doo jóg may ma benn petit pas nii tuuti rek.
Xam nga lu ma
Man daa xamoon ni tubéy dala jàpp. Dërëm, defal nii rek, defal ñu un petit tour rek. Gars yi moom fi mu ne nii cœur yu rouge yi bare na ci internet bi, jógee mayee lii tey.
Naa def man.
Waaw, tubaab.
Man maa yaay papa Khady Jara. Danger na nii.
Daa garaaw.
Mu tax ma gën a jaayu bii ju. Maa yaay Khady ak papa Jara. Ah, tubaarkàlla, macha Allah, di nuyu ajaratu bu sa Ndiaye foofu ci unité bi, di nuyu sama rakk Jafa borom xew bu neex bi.
Dëgg la.
Séeri Matar Diop, di nuyu waa Mbawoor yëpp ak Jatu. Noonu laa leen doon tàggoo nag, di dem ba beneen samedi, jàkkaarloog sama ndaanaan bi nga xam ni lépp lu mu fi teg rek griffe la. Ku ñëwul ca wooteem boobu, man maa nga fa. 8 heures nga woote, 19 heures maa nga fa.
Maa la wax le.
19 heures, merci beaucoup.
Te xam naa da nga ñem ca kaw seen ba sax.
Bu waaw, pour Tarba.
Xam naa la fu ñu rukkee rek day teew. Dafa dégg, macha Allah. Alors Tarba, kon yow looy tàggoo mbokku téléspectateurs yi? Lan nga leen di wax?
Waa, di jox ñëpp rendez-vous rek le 6 incha Allah. Waa Grand Dakar pare nañu, ñaari tali.
Ndeysaan.
Biscuiterie yi, waa HLM. May bëggee waa HLM bu baax a baax a baax, mafia HLM bi. Di ko jël di ko teg ci loxo petit. HLM 1 ba 6. Ñëpp a ngi waajal, macha Allah. Di bëggee waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina. Ndakaaru, su ma limee du ma matal, banlieue bi, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Yëmbal, ñëpp nee nañ pare nañu.
Waa diaspora nee nañ dañuy ñëw de.
Waa diaspora ya dañuy ñëw, waa Gambie.
Incha Allah.
Ñi ngi waajal, dañuy ñëw.
Ndeysaan.
Le 6 Harmonie Show la, bisu Sénégal la, ndax boo nee Tarba Mbaye wax Sénégal.
Dëgg la.
Di ci jox ñëpp rendez-vous. Incha Allah, les tickets sont disponibles. Ku xool ca affiche yi, numéro yi ci suuf. Foo woote, foo mën a nekk ci Sénégal, ñu livré la sa ticket, incha Allah. Le 6 nga teel a sañse, teel a ñëw, Tarba Mbaye bégal la.
Ñu def ngeen.
À ne pas manquer.
À ne pas manquer, les dates sont lancées. Yéen itam kon nag j'espère que noté ngeen ko. Bu leen fàtte encore sunu artiste comédien yi woote fii Cosaan, ñoom itam bu leen leen fàtte, ce sera le 29, donc fii au Cosaan. Na ngeen ñëw jël si seen ay ticket. Ku ñëw fii tamit mun nga fi jënd ticket, notamment Tarba aussi qui vous donne rendez-vous le 6, incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee ko te tal ko. Tanta Sané depuis Paris qui nous regarde, ak ñëpp ñi nga xamante ne à travers les réseaux ñi ngi ñuy seetaan. C'était un plaisir ànd ak yéen ci émission bi. Nii lay demee saa su ne. Maa ngi remercier Haj Malick. Haj Malick nag yóbbante àq la, nee na ma pour ma waxal ko Samira u tax nga mun a tooñ. Kon nag Samira, Haj Malick nee na na nga bàyyi tooñ, kon nag génnal ci yi nga ne, xam naa la. Donc Samira, big up à toi aussi, yaa ngi ñuy seetaan ak foo munti nekk. J'en profite, malheureusement dama fàtte génne benn photo Yacine, Yacine bu Télévision Futurs Médias, elle aussi bi nga xamante ne, non pas Yacine maquilleuse sax, Yacine Diop sama doom jooju maa ngi koy nuyu, mais Yacine Sey bu Télévision Futurs Médias, dañ ko defal benn prix honoris causa ci lu yëngu ci wàllu alam bi muy def. Elle a reçu un prix. Moom itam ñu ngi koy ndokkeel, di ko féliciter, di ko ñaanal bu baax a baax, di joxaat rendez-vous mbokku téléspectateurs yi ci yeneen plateau, di remercier Haj Malick Togg mu Serigne Fallou, ki nga xamante ne moom moo di Papa Laay Karim ak man mii dërëm, maa ngi lay remercier. Et puis man, pour la coiffure, c'est Glam by Mado, et pour la tenue aussi Momel by Mado. Ku ci bëgg rek da ngay woote au 775 52 39 78. Merci Tarba et à très bientôt.
Coono bi ngay dund ci sa Di Sénégal dëkku gaynde.